Machine bi, gërëm Yacine Pouye mi fare ci xarala gi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu nuyu leen, sant leen ci teewlu bi. Ñu yegg si nag noonu koy defee suba su nekk ci antenne bi, diggante altine ak ajuma, penco ci 88 628 14 14. Tey jii antenne libre la, nuñ koy faral di defee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar Sow.
Barthélémy, maa ngi leen jaar di la sa wér gu yaram keroog Alaaji Asan moom xaw ma yaram bi dafa xaw suttanti woon.
Waaw, féex naa bu baax, sant Yàlla.
Alhamdulilah, Yàlla suñu borom xeeb dolli.
Amiin.
Yow moom dara waxu laa jot quoi. Yow moom wax dëgg Yàlla moom dara waxu leen jot, Yàlla nag mooy lépp. Yàlla taxaw leen ko fi ñu la war a taxawee.
Nday sant Yàlla, jërëjëf.
Waaw Barthélémy, bi nga ba sant la julli ci di rafetlu liggéey bi. Man tey dinaa ñëwaat ci affaire campagne gerte agricole bi passé. Ci see coow li temps yi passé bari woon na trop, mais wax dëgg Yàlla demoo man dama sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm vraiment son excellence le président tous les Sénégalais El Hadj Macky Sall. Lu mu envoyé le ministre de l' agriculture fale si building administratif pour mu leeral askan wi. Defe naa loolu moom démb lu mu wax loolu ku mu doyul ku ne xaw ma la lal moo la doy. Mun nga nag contre nguuru Macky Sall, man damaa bëggul nguuru Macky wala man damaa bëggul la personne de Macky Sall wala damaa bëggul la personne de professeur Moussa Baldé, mais quant à résultat amul moom, loolu moom munoo ko weddi laalo. Résultat moom am na, macha Allah, résultat donc am na nag. Man li may ñaaxaat état bi mooy lan? Nañu continuer si yoon bu ñu nekkee laala, bu ñu déglu les détracteurs la, fu ñu yoon bu ñu jël laala woon nañ ko continuer, puisque instant ni Sénégal mu ngi si yoonu émergence ci côté agriculture. Loolu nag Moussa Baldé mu ngi koy def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon mu ngi ci laala wax, puisque boo xoolee Moussa musul toog laala kii pendant 2 semaines laala génnul Ndakaaru laala wax. Chaque week-end laala mu ngi ci àll ba, bu demul booru Casamance dem na booru Fuuta wala booru Saint-Louis wala booru Tamba. Nit koo xam ne dafa dugg ci àll bi laala, wër lépp, xam lépp lu nekk ci tool yi laala. Après nag mu soog a ñëw toog di wax, nekkul ci bureau yi di wax wala gars yi indil kayit mu signé rek lu ko ne. Lépp lu mu signé xam na lu muy signé, puisque du nit koo xam ne vraiment kii de intellectuel, dafa jàng ba pare, après nag mu soog a ñëw def ci politique bi laala wax. Vraiment man loolu dama koy ñaaxaat na gën a góorgóorlu si loolu tànk yi mu nekkee laala na si na sax si loolu, puisque loolu la Sénégal nag boo xamee loolu lañ ko xaaree quoi. Maa ngi la gërëm baax la sax la ñaan Yàlla defal leen jàmm. Allah musal leen seytaan, defal leen kooru jàmm. Ngeen ko yëgal, alhamdulilah rabbil alamin. Yéen parti Yàlla defal la jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow, ñun ñëpp ñu bokk. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Jim Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Ah ok, na ngeen def, monsieur Mané?
Barthélémy, ça va?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Waaw, man comme d'habitude rek sama wax ci sécurité réew mi rek laa ko jëmale. Damay ñaax état. Syndicaliste yi toog di wax ne bu brigade gendarmerie monté ci kaw tali bi bu ñu leen topp. Parce que effectivement nit ku nekk la ngay wax sa intérêt rek nga ci jiital. Waaye ñun itam intérêt réew mi moo ñu itteel. Jamono toll na fu xam ne il faut ñu xam ne zone bi ñu nekk zone d'insécurité la fi mu nekk. Te oto yi lu nekk ñoo koy dugal, lu lekk ñoo koy génne. Te brigade yi bu ñu monté, li ñu mën a contrôler ba gis ko ci biir camion yi, ci biir oto yi, ñoom rek ñoo ko man. Dëgg la, motard yi mën nañu monté, mais da ngay jógee Dakar, Mbour fii ba Kaolack, ñaari montage ngay jël, ay motard la, ñaari nit ñu taxaw. Loolu du sécurité. Man de wax dëgg Yàlla, defoon nañ ko fi en 2014, accident yi di bëri ba président de la République moo jël mesure ne na gendarmerie yi monté ay espace yu gàtt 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 ba accident yi wàññeeku. Mais loolu buñ ko bàyyeetee, xoolal fan yi rek ñu si ne ci accident, ay sept morts, cinq morts, 10 morts, huit morts. Mais loolu aussi dëgg la, syndicalistes yi war nañ leen déglu ñu transport yi, mais warul àgg ci nag dem ba dini brigade yi du ñu monté ci kaw tali bi. Loolu ça warul. Ensuite am na ay véhicules étrangers yi may wax, maliens yi. Da ngay xool maliens yi léegi dañuy fàdd nit rey ko ba pare duñu taxaw.
Même bu ñu taxawee, ñu gendarmerie mbaa police def constat yóbbu ko, seen assurance yi du fay. Mais loolu aussi état bi war na cee toujours ma wax ko. Am na ci dossier yoo xam ne def na fi 10 ans ba léegi Maliens yi fay ñu. Te ñi en tout cas ñi Maliens yi di rey ci yoon wi, amul fenn fenn fu ku ñu mën a yëkkati loxo ne Maliens yi fay nañ. Boo demee fédération, fédération mun ci dara. Mais ñoom nag nu ñuy demee ci réew mi di rey nit ñi ba pare, te ku ñu rey du seen assurance du fay, te ñu nekk ci biir réew mi di daw vitesse bu leen neex. Mais loolu aussi état bi war na ko seet. Seen ministre bi ñëw na fii, def fi réunion, def lépp, ñibbi, mais ba léegi ñi Maliens yi rey ci Kaolack, ñi Maliens yi rey Tamba, ñi Maliens yi rey Mbour, rey leen feneen,
Mais ñu bañ a stigmatiser rek, parce que accident moom accident la rek, accident la, du Malien yi rek ñooy def accident.
Non, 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 je ne parle pas de ça. C'est-à-dire du Maliens yi rek ñooy def accident.
Voilà, c'est ça. Damay bañ ñu stigmatiser rek.
Non, stigmatiser wu ma, c'est-à-dire xam nga loolu aussi ci sécurité la bokk. Parce que bu fekkee ñi ngi def accident, ñëpp xam ko, te dëkk ba ñu def accident, nit ñi ñu rey fayuñu leen, mais loolu aussi day am répercussion. Day am répercussion ci population yi.
D'accord.
Foofu rek laay waxee rek pour ñu jël ci ay mesures rek, loolu rek la. Waaw, en tout cas gendarme yi daal, li ma gënal daal, nañ leen delloo ci tali bi.
Nañ leen bàyyi ci tali bi.
Continuer, nañ leen bàyyi ci tali bi ñu def, parce que sécurité la.
Absolument.
Sécurité la ci accident yi, sécurité la pour li nga xam ne ñu ngi koy dugal ci réew mi.
D'accord.
Am na yu bëri ñu ngi koy dugal ci oto yi lay jaar.
Jërëjëf. Jërëjëf Mané. Jërëjëf Mané. 88 628 14 14, antenne libre la ci ku ci nekk, yow yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Oui, waaleykum salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Barthélémy, député Moussa Cissé.
Honorable, na ngeen def?
Barthélémy, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo siyaar, honorable.
De boo seetloo xaajuma passé, ñëw naa fii wax ci problème mu Parma Kër Massar Rufisque.
Waaw.
Parcelles Assainies Kër Massar Rufisque.
Waaw.
Oui. Barthélémy, lu gën a garaaw nag moo ci nekk nag fu mu toll nii.
Déet waay.
Barthélémy, am na groupe buy tuddoo Lébu ñëw fekk Parcelles Assainies yu Kër Massar Rufisque ne ñoom seen tool yi maa. Ñun directeur SNHLM recevoir nañu, won nañu pepp yi nga xam ne moom la SNHLM am ak titre foncier ak naka la ko jëndee ci benn société. Wax nañu lépp na, mais maa ngi li may wax sama mbokki lébu yi nga xam ne ñu xam ne lébu yi ak yaatu bi nga xam ne moom dañ yaatu ak lébu yi nu ñu baaxee, nga xam ne ñoo ñu dalal fii ci Cap-Vert. Ñoom duñ nangu am ab groupe bu tuuti boo xam ne ay truand kese lañ di yàqal seen der. Loolu maa ngi koy wax SNHLM aussi ne Barthélémy nekk marque boo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko, mooy bi société bi nga xam ne moo fi gën a social ci affaire logement. Société boobu tey turam groupe bu tuuti boobu nga xam ne matuñu 10 nit ñu ngi bëgg a yàq seen der. Léegi nag
Mais keroog woowuñu leen fële Tëngéej?
Yoon ñu Tëngéej ak procureur bu Tëngéej convoqué nañu suñu collectif bi.
Waaw, léegi loo leen fa jëlee?
Lan la ñu procureur wax? Daf ne bi moom bi procureur bu Rufisque dafa wax ne moom mu ngi wax te bu waxee kenn du wax. Loolu la ñuy wax te mu ngi woo ki nga xam ne moo jiite bande yooyu, mu ngi toog xaw ma un certain Demba lan. Léegi nag li may xam état bi, Barthélémy, problème bi wax nañ ne depuis mat na depuis mois de décembre la. État baa ngi toog bi seetaan loo xam ne xamuñu fu ñu toll. 27 unités, li ko commencé unité 1 ba 27, nga xam ne ay junne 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 nit a fi nekk, ay junne junne xale, ay bandi rek dugg ci seen biir, ñu xam ne matuñu 10 personnes, bëgg wax ne dañuy jël seen kër wala dañuy jël seen terrain yi. Loolu mënta ne. Li ma waxal benn Sénégal yi mooy képp koo xam ne bandi yooyu jaay nañ la kër, amuloo kër.
Mais mais bu leen tuddee, honorable, bu leen tuddee bandi kay.
képp koo xam ne Ba loolu ba lan laa mën a tuddee bandi, c'est-à-dire ba Barthélémy, mbir ko xam ne état moo la jox kër, ngay tabax sa kër, benn waay taxaw fa la ànd ak ay mbëri làmb dikk na ko doo ko tabax. Barthélémy, kooku noo ko tuddee? Te boo tabaxee ñu daane ko, boo tabaxee ñu daane ko.
SNHLM yéen la jox dëgg wala?
Ah, c'est la nee na moom moo ko jënd, moo ko moom, nee na ñoom moom suñuy kër.
Ah, kon kay jeex na.
Mais ñooñu ay mbëri ay donc jeexul, jeexul, jeexul. Administration, préfet yi, sous préfet ak gouverneur. Ministre, même ministre bi nga xam ne mooy yore habitation. Man interpellé naa ko. Ñoom ñu ngi toog di seetaan, état baa ngi seetaan du garaaw a garaaw a garaaw.
Préfet Pikine demu leen fa?
Préfet yëg na ko, préfet bu Rufisque yëg nañ ko. Sous préfet yëg na ko. Kenn rek la ñu am moo xam ne mu ñuy jàppale, kenn rek, muy commissaire bu Jaaxaay. Ko daal laa xam ne foo wonee bandi yooyu moom dana yebal ay mbir ñu dëkk fa. Mais ñeneen ñëpp ñu ngi seetaan. Macky Sall laay wax ne ko Macky Sall na wax ak gouvernement am bii, mu ngi seetaan lu garaaw a garaaw a garaaw. Ay junne junne xale yoo xam ne duñ seetaan ñu nangu seen kër bàyyi.
Loolu duñ ko seetaan, Barthélémy. Wax na, maa ngi wax de, maa ngi wax, kenn dégluwuma. Baax na, ñu ngi ci suñu kanam.
Jërëjëf, jërëjëf. Du ñàkk autorités yi war nañu dégg nañ ko, ñoom it war nañu ñëw lijjanti mbir moomu de, ndax ba mu koy joytu ci antenne bi mu ngi bëgg a yàgg te balaa muy am beneen tournure daal nañu fay xal wi moo gën. Su ko defee ñëpp dellu toog seeni kër, ñooñu nga xamante ni ñoo fa ñëw it, bu ñu mënee waxtaan ak ñoom xool ban pexe la ñu leen di defal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy Ngom, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, kooku?
Adama Ndiaye, secrétaire des jeunes éleveurs.
Adama, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Ndiaye, jàmm rek kay. Naka Fora nga wax?
Fora, jàmm gën ci Kambaaw.
Waaw, naka waa Fora?
Ñu ngi fi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf. Ah, foofu de sama wetu kër la.
Ah bon?
Waaw.
Loolu de mosuma koo xam.
Ah bon, ah maa ngi dëkk ci zone boobu de.
Ah. Ñu ne dañoo duggoon di wax ci affaire élevage. Pour sant ministre de l'élevage. Waaw, li muy def ci élevage bi, liggéeyam rafet na lool. Waaw, parce que fu mu toll nii am na njort bu baax a baax pour que tabaski bi ñu am ci réussite.
Ak xar yu ay ak xar yu doy.
Bu soobee Yàlla.
Yu nit ñi mën a jëndit, ndax bu doyee te seer it, Njaay. Jamono ji métti na de.
Seer bi moom mënuñu koo garanti, mais moom lu wér te wóor, liggéey bi nu mu ko tàmbalee nii, bu soobee Yàlla am nañ ci yaakaar.
Ah, Yàlla bu yaakaar tas.
Te ministre bi nga xam ne foo ko woowee di nga ko jot. Kooku oyof bi mu oyof, tournée yu muy def di dimbali nit ñi pour ñu jot financement pour dem jënd ji ay xar. Kooku war nañoo mën a am njort bu rafet que mu ngi liggéey liggéey bu rafet, te opération bi nit ñi am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, réussite dinañ jot.
Mébitam bu antoo daal
pour que xar yu yomb. Soobee Yàlla suñu borom, parce que ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Programme président tamit moo ñu ñor. Président de la République mi ngi def ñu ko war ci réew mi. Man daal jeunesse bi laay interpellé di wax ak ñoom pour que ñu jóg taxaw temm pour liggéey seen réew. Sa réew mi nekkul Macky Sall moo ko mën a développé.
Ñun ñii la.
Population bi jàpp ci. Financement yi ñu leen dig, bu ñu ko jotee nañ fexe liggéey ko pour delloo ko. Buñ ko delloowee, buñ bëggaatee jël dinañ jël. Dëgg la du dëgg, ba Barthélémy?
Dëgg la, wala sax ñeneen jëriñoo ci.
Voilà, yow léegi boo delloowul, yow déjà amatoo foofu garantie. Te kuy business bu amul garantie, sa business day taxaw wala du taxaw?
Ah, dina doy waar de.
Ah voilà, léegi nag kon il faut que ñu sensibiliser jeunes yi, ñu liggéey pour mun a di delloo. Delloo bi dafa am solo, parce que boo amaatee beneen marché, boo demee rek dañ lay jox.
Absolument.
Waaw, léegi nag ñu ngi sant ministre élevage, direction élevage yi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di sant, ñoom docteur Sakho, ñoom madame Dia. Maa ngi nuyu suñu président des jeunes, Cheikh Ka, parce que moom it mi ngi def liggéey mu waree.
D'accord, jërëjëf.
Di la sant, di la gërëm, di sant groupe Futurs Médias.
Jërëjëf Ndiaye.
Fora kontaan nañ ci yéen lool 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 lool.
Jërëjëf.
Information bu wër te wóor ngeen di joxe.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Nuyul ñu waa Fora yëpp, ñu ngi leen di gërëm it ci teewlu bi. Wax na ko léegi, ministre bu accessible, ndax te ministre bu fi nekk daal nañu xam ne askan wi la fa tax a toog. Donc accessibilité bi da ciy baax, ndax nit ne dara gënul neex nit am problème woo ka mu yaakaar ne war na ko mënal andil saafara, jot ko. Loolu dara gënu ko neex, même bu saafarawul it mën na ko jox ay conseils. Loolu lu baax la. Donc accessibilité bi ci ministre yi rawatina nañ ci gën a bàyyi xel, ndéem askan wi leen fi tax a jóg, tax a toog. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Man la Makhtar Mbodj, Wakaam.
Monsieur Mbodj, naka waa Wakaam?
Waaw, sant Yàlla bu baax, Barthélémy.
Jërëjëf Mbodj, ñu ngi leen di gërëm bu baax si leen sant.
Jaajëfati Barthélémy. Li xew Dougar.
Dougar, waaw.
Man maîtriser ma ko tellement, mais man damay ñaan président de la République nga xam ne moo la ci Yàlla suñu borom teg, nga xam ne moo jaboote ñëpp, mu jëm régler problème boobu, bañ ci bàyyee ñeneen ñi.
Ah, en tout cas problème suuf daal, coowal suuf bari na Sénégal de.
Dafa bari Sénégal, te boobu moytuwul, Barthélémy. Li may wax, Yàlla bu am, Yàlla bu am, Yàlla bu am, mais boobu moytuwul lii taal dëkk bi foofu lay jógee.
Day na waar daal.
Parce que Barthélémy, moi je suis zone rural, man doomu kaw laa, Sarr laa bokk. Mënuloo nekk nga juddoo ci ay ngeer, ay salaan, kenn fekku la fa, gars yi nekk fii ci teeru bi, nekk seen ay glace, seen ay clim, di ndaa talax bay mu neex leen rek ñu ñëw par la force, jaar ko par les maires wala par feneen rek ba jël sa suuf. Neexul. Gis nga ku mu doon yow itam da ngay jéngu.
Maintenant, il faut que président de la République nga xam ne moom la fi suñu borom teg, nga xam ne moom moo ñu yilif ñun ñëpp, moo jabootee ñëpp, mooy jël ay responsabilités am, parce que moom rek la askan wi fal, moom rek mooy rendre compte ëllëg. Mooy jël matuwaayam.
Ku dégg waa Dougar sax xam ne xol la ñu waxee.
Waaw, seen xol dafa jeex. Barthélémy, moi je dis je suis un rural, man nitu kaw laa, xam naa ñoom fu ñu toll di wax, bien que maîtriser wu ma dossier bi en toute sincérité. Waaye daal war nañ leen jàppale, delloo leen seen suuf. Ñi fi nekk nag yor seen ay xaalis, seen alal, alal ji ñoo xam fu ñu ko jëlee, ñoo xam, mais war nañ ko jéem dugal feneen fu dem di nooti yeneen askan yi ngay xam ni dañoo néew doole. Rafetul, jekkul, jar loolu dafay yàgg depuis jamono Parti socialiste. Sénégal noonu lay doxee. Parce que boo duggee Fann Résidence nga xool gars yi seen surface, superficie yi nga xam seen, nga dem Almadies xool liñ fa am, te ñun ñëpp ci ay Parti socialiste lañu bokkoon wala ay PDS lañu bokkoon wala APR lañu bokk. Barthélémy, sa xol day tàng. Nañu seetaat yëf yi, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ñu rafetal ko, wut jàmm, ñun ñëpp nañ leen wut jàmm. Wut jàmm nag mooy ñu teg réew mi si jàmm. Président Macky Sall na xool bi mu laaj réew mi si lan la diggoon askan wi, même bu mënta matal lépp, mu am lu mu ci jéem, ñoo xam ne mu ngi koy jéem. Kon ñun ñoo ngi ci ñaan na jéem rek problème mu Dougar ak fépp fu problème mu suuf am na ko jël boppam, moom ci boppam na jël boppam dossier yi mu jéem ko rek, ndax ñuy def jàmm del si biir Sénégal.
Jërëjëf.
Dañuy soxna Barthélémy, les Sénégalais sont fatigués. Xiif nañu, feebar nañu, soo si bëggee boole ay coowal suuf, di leen génne guddeeg bëccëg, di leen tëj, di leen yóbbu, di leen sànni ay lacrymogène, rafetul.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi jégalu si kàddu gi bu dee dama cee wax loo xam ne jekku.
Jërëjëf, jërëjëf, wax ji rafet na Mbodj. Nuyu ñu ñuy nuyu waa Wakam yëpp. 88 628 14 14. Abdou Thiam, am na keneen. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, kooku?
Bart, ñu ngi ziar, taalibe Cheikh.
Ñu ngi delloo ziar, taalibe Cheikh, na ngeen def?
Sant sunu borom bu wér.
Yàlla na sant yàgg.
Man dafa am rek benn question bu mu bëggoon laajte. Soo ma ci tanee tamit nga dimbali ma.
Waaw.
Waaw Bart, suñu TER bi fu mu toll?
Ah, TER bi de mu ngi fi de.
Ah déet.
Léegi
Déet, dafa nekk nii rek toog noonu rek.
Joxe nañ ay date essai ba sonn, waaye ba léegi daal essai yi demagul.
Ah bon?
Waaw, mais daal yaakaar naa ne ci lu dootul yàgg daal dana mën a xëy na dootul sot, dootul kii, dootul yàgg.
Waaw, kon daal xaalis boobu kon mi ngi toog foofu di poussière quoi.
Ah, mais ñu ngi ci.
Ah, ñu ngi ci.
Waaw, parce que xam nga crise pandémie de ba taxoon na liggéey bi taxaw, mais reprendre nañ ko. Yaakaar naa ci lu dootul yàgg daañ def test bi.
Ah, mbaa du yegg 2022 rek?
Ah, boobu nag moom autorités yi ñooy mën a tontu ci boobu.
Non, damaa xam ne dañoo joxe ay date, joxewaat ay date, joxeeti ay date, te boobu ba léegi fourage dara amu ci. Et puis su loolu weesoo, sunu KMS 3 bi tamit fu mu toll? Dañoo waxoon ne début 2021 bi dinañ ko relancer. Te dëkk baa ngi nii ne tocc, amul ndox. Loolu tamit la ñu waxoon. KMS 3 bi.
KMS 3 am na bu ñu am na mois bu ñu wax ne ci lañ koy kii de.
Non, début 2021 la ñu waxoon.
Oui, je sais, mais am na mois bu ñu waxoon.
Par exemple, ban mois la?
Dama jàppatul mois bi kay, mais wax nañ ko jour, jàllale laa ko fii journal d'ailleurs.
D'accord, mais dañ ne woon ci premier mois 2021 yi la, ñu ngi ci quatrième mois, te léegi nii ñu ngi ci presque ci fin wu seddaay bi, tàngoor baa ngi ñëw te ndox a ngi manqué ci seddaay. Kon suñ duggee ci tàngoor nu muy mel? Qu'on se dise une vérité. Man dama bëgg suñu gouvernement di respecter ay engagement vis-à-vis les populations. Ndax population bi nag ñoo leen fal, ñoo tax ñuy liggéey. Population bi warul topp ci ginnaaw gouvernement bi pour dara. Ñoom ñoo war a topp ci ginnaaw population bi pour dab seen bànneex. Te suñ waxantee dëgg nag te Yàlla tax, gën ci ay parparloog yooyu, Sénégalais yi sonn nañ trop, sonn nañ trop, trop, trop. Les Sénégalais vivent mal dans leur pays. Qu'on se dise une vérité. Dund gi cher na, xaalis amul ci réew mi. Di gën a ndaw muy ndox boo naan sax da ngay xëy bëgg a sangu doo ko mën. Ñuy jël ay mille et mille mille milliards di ko def ci benn train boo xam ne ça fait des années mënul bouger fa mu taxaw, poussière baa ngi wàcc ci kawam. Loolu yëpp Sénégalais yi weesuwul loolu. Ñu waxante dëgg nag te Yàlla tax. Loolu du woon priorité Sénégalais yi. Alal gi ñu dugal foofu noonu, suñ ko defoon ci ndox mi, def ko ci courant bi, def ko ci santé bi, def ko ci éducation bi, moo ëppoon valeur fop di ko dugal ci loo xam ne ça fait des années, chaque at ñu jox ñu ay ne ay weer ne dina daw te dawul. Te gisuma ban impact la am ci dëkk bi. Ay mille et quelques milliards nga dugal ko ci benn autorail boo xam ne munu mën a wax, maanaam loolu bi ko président bi di def, xaw ma dañ ko liggéey, xaw ma dañ ko njabar.
Ndax yow, problème yi Sénégal am, noo mënee jël loolu di ko dugal foofu te dara matul ci réew bi? Mel na ñun autorail boobu c'était une obligation dans notre vie, or que soxlawuñu ko. Te xoolal li dëkk bi di dund. Foo Sénégal dafa mel ne cin buy bax, foo dugal sa baaraam mi ngi metti. Nga jël budget bu toll noonu di ko def ci ab autorail boo xam ne weesuwul jam ñaajo. Loolu yëpp sénégalais yi la pour man. Université yaa ngi grève, médecin yaa ngi grève, foo munti dem ñi ngi grève. Alal googu tey mënutoon fatt loolu. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu gi, mais dama nekk biir Sénégal, mais sama xol dafa metti ci biir réew mi. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Talibé Cheikh. 88 628 14 14, antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la la ñor. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum Barthélémy.
Oui, maaleykum salaam.
Sayer Tambédou, président des jeunes marchands ambulants débrouillards Sénégal.
Waaw Tambédou, na ngeen def?
Oui, sant rek, alhamdulilah. Ba yaram féex na rek.
Waaw, féex naa bu baax, sant Yàlla, féex naa bu baax.
Bien, bon, vraiment di remercier le président Macky Sall ci initiative bi mu jël. Affaire bi mi ngi commencé di leer leer tànk. Parce que keroog man dama gis Sayer Tambédou may président douzaine kawas rek ci turu marchand ambulant yi. Bët set rek am ñu jël seen télé songu marchand ambulant yi, bëgg leen wax loo leneen. Encore une fois dama ne financement yooyu noonu ñun soxla nañ te jakartamaan yi ni ñu def bi ñun defoon nañ noonu yàgg. Waxoon naa la ko fi sa émission bi que ne bu recensé nañ des milliers et des milliers de personnes. Mais affaire bi kon comme léegi dañu am beneen ministre tutelle bu bees, ministre Amadou Hott, jël dossier bi yóbbu ko foofu. Loolu moo tax ñuy taaxeer loolu ba léegi. Mais marchand ambulant yi tamit dinañ ci jot te dinañ am ay financement. Gis nga dëkk soo si nekkee da ngay def comme président Youssou Ndour lu mu def. Ngay créer ay emploi da nga bañ ci boole wax. Mais doo dem fekk état bi bëgg a dimbali Sénégalais yi, ngay nga jaare feneen yor sa télé bëgg a indi jiixi jaaxa wala nga bëgg a yàq xelu Sénégalais. Loolu ñun duñu ko nangu. Te jeunesse bi conscient ubbi seen bët yi ñu xool. Président Macky Sall loolu muy financé nit ñi pour ñun la, pour Sénégalais yi, pour jeunesse bi la. Ñun dañ ci war a jot. Amul par parlo wala parti wala kii wala keneen, daf koy def pour Sénégalais yi. Politiqueul tamit, c'est une droit pour la jeunesse et pour la population. Train bi ñuy wax nag, train bi dina daw comme le train est déjà là. Train bi si kattanu Yàlla dina daw. Moo gënoon bu bañ a fi nekk, mais comme il est sur place rek nañ xaar, loolu moo gën. Après ñu xool Sénégal jëm kanam quoi.
Xëy na dafay
Affaire bi jarul yàkkamti ak buuxante. Vraiment maa ngi remercier ñëpp.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, di ñaan ñu yegg si jàmm ak salaam.
Amiin.
Merci à tout le monde.
Jërëjëf Tambédou. 88 628 14 14, 88 628 14 14, ajjuma antenne libre la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Adama Diop.
Adama Diop, Diop, na ngeen def?
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Man de dafa am benn kii bu ma bëgg signaler rek, moo di kaaw IPRES aussi war ngeen ci wax. Mag ñi sonn nañu.
IPRES.
Mag ñi sonn nañ, waaw. Ñu trop te ay dossier 3 ans, ay dossier boo demee rek ñun la ñu ngi traitement, mi ngi traitement, xaalis xanaa xaalis amatul pour ñu. Mag ñi sonn nañu. Mag ñi sonn nañ trop, mag ñi ñooy rek kër yi dañuy wax xale yi, mais mag ñi ñoo gën a sonn. Sonn nañu trop, wax dëgg Yàlla. Nañ ci wax, nañ wax ci kaaw IPRES, la fa nekk jaaduwul. Jaaduwul, waaw. Yéen journal ci aussi de leen ci wax. Ay politiciens rek ngeen di wax, kii nommé nañ ko ministre, kii nommé nañ ko député, yooyu rek ngeen di wax.
Ñun day Diop, Yàlla xam na ne lu ñuy wax ci retraité yi ak IPRES fii bari na de.
Ah, ñu de sunu kaa rek la wul.
Ah.
Rek la wul de, wax dëgg Yàlla.
Daanaka li wolof di wax naan nopp bu dul dégg daal gémmiñ gay wax bañ a sonn, xanaa ñu continuer wax rek.
Waaw, xam nga les vrais opposants de Macky Sall. Waaw, je vous le dis carrément, ce sont les gens de l'APR. Man maa la wax lii. Macky Sall amul opposant. Ñi mu fal ñooy opposant am. Ñoo ce sont ses vrais opposants, man maa la wax lii. Parce que lu mu leen sat.
Allo, waaw, daa mel ni ligne bi dafa coupé. Diop mu ngi doon saako ci autorités yi rek ñu xoolaat lay xew ca IPRES, ñoom it waa troisième âge, ndaxte liggéeyal réew mi ba à la traité nekk ci yenn situation yi aussi doonut li gën. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Oui, kooku?
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Pape Dieng, Kër Massar.
Pape Dieng, waaw, Kër Massar. Pape, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Naka waa Kër Massar yëpp?
Ah, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngeen def ak seen liggéeyu pont boobu, autopont bi?
Waaw, ñu ngi ci de, ñu ngi ci. Moo am leneen lu may wax. Mooy comme que damay bëgg anticiper 1er mai. Waaw, en tant que travailleur nga ñun, man travailleur la, Sénégal bëri na ay travailleur. Mais dama doon wax par rapport ak loi APIX bu ñuy wax.
Par rapport ak?
Loi APIX bi nga xam ni ba mooy code des investissements bu wax ni par rapport pour faciliter pour investissement yi ñëw Sénégal. Donc mën nañ permettre benn entreprise pour mu def ay CDD yu bëri. Allo?
Oui, maa ngi déglu, waaw.
Ay CDD yu bëri.
Waaw.
Man damay laaj, dama en tant que journaliste si bëgg naa nga def benn gëstu boobu. Si le fait que aussi tamit entreprise ñu may ko mu def CDD yu bëri. Est-ce que tamit nag yoon loi APIX boobu permettre na ko aussi tamit indemnité de fin de contrat yi mu koy muy def abus quoi?
Muy def avis, c'est-à-dire?
Waaw, muy def abus si indemnité bu fin de contrat, parce que nit ki boo defee entreprise, nga def si par exemple 3 at wala 2 at, ah, sa contrat bu jeexee, kon doo war nañ la ne indemnité de fin de contrat bi nga xam ne si 2 at yooyu lay nekk. Mais par rapport abus bi mooy lan? Parfois da ngay def benn 2 at, ñu war a fay benn indemnité bu 2 at boobu. Ñoom ñu yenn entreprise yi yoo xam ne dañ lay ñëw defal la benn 2 weer wala 3 weer pour bañ indemnité bi bëri, après ñu dàq. Waaw, mais loolu nag kon nag.
Maanaam daal da ngay ñëw, au lieu ñu signal la contrat 2, 3 at, ñu defal la 2 weer.
2 weer.
Bu jeexee ñu ne la remercier la, mais 2 weer yëpp dañ lay fay.
Ah.
2 weer yëpp dañ lay fay.
Non, ñaari waay léegi indemnité fin de contrat 2 weer la nekk. Léegi mais boo defee 2 at wala 3 at yooyu dañ koy fàtte. Léegi comme que dañ naan indemnité ci dernier contrat bi fay, léegi ci dernier contrat bi lañ koy fay. Donc ñu lance appel à ci président de la République mu ci veillé, ah, di wax les
Mu bàyyi ci xel. Man de personnellement loi bi liiraguma ko boo xam ba xam dans le détail lu ci nekk.
Waaw, nañu lire loi bi, article 24 code du travail boobu. Ci xoolaat, parce que am na ci abusé de. Dañuy def lu leen neex.
D'accord, jërëjëf. Xam naa dinaa xool loi bi dans le détail, ma xool lan ak lan la, parce que comme liiruma loi bi yëpp de fond en comble, du ma xam dans le détail lan ak lan lañ ci jàpp. Abdou Thiam, fi la ñuy yema. Waaw, Abdou Thiam nee na ñu yemandi fii, waxtu bi jot na. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, gërëm ñi fi woote yëpp, gërëm it ña teewoon na di ñu déglu, ñi ko bëggoon it te yegsiwuñu ci antenne bi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci sujet yi ñu tànnaloon seen bopp. Barthélémy Ngom ne woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko.